Fadel, maa ngi koy ziyaara bu baax. Seen ñëw ci mbooloo mi, aywa, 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 aywa. Seen ñëw ci mbooloo mi neex na ci ñu. Maa ngi nuyu sama doomu baay bii si njiit, maa ngi koy nuyu. Nee naa ko sa waajur suma xarit la woon, waaye dimbali leen ñu joxtaan bi ci gannaaw waay.
Ñu wàññi coow li ci baas bi te Yàlla rekk tax. Nañu wàññi coow li.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. May beral nuyoo xaasatan Moussa Sy. Moussa, li nga liggéey ci àddina ndéem dëgg la, Yàlla xam na ni doo jaaxle ci àddina, Yàlla xam na ko. Te bis bu la Yàlla fayee te fayeegu la, bis bu la fayee li nga liggéey, waxuma la parcelle la nga def Cambérène suñu dëkk, ñun ay jaay dëkk ba bokk naa ci bañkat ya ba lu bëri duma ci dugg. Ku jël Parcelles Assainies unité 1 ba 26 muy 4 3 463 hectares, nga jël ko jox ko Senghor ne ko may ko jullitu Yàlla yi ak ku fi bëgg dëkk may ko ko, kooku doy caaxaan. Sama baay moo jël baay Seydi Thiaw boobu Grand Médine mooy inondé, mu oo ko ni nga jëlal parcelle nga jox ko gaa yi Yàlla yi, mooy fii ñu toog te ah nit day wax dëgg du dëggam. Mu jël technopole maye ko fii sama maam xaloon yëpp, sama baay jël ki jox ko gaa yi Yàlla yëpp. Moussa si ne ci terrain bi di liggéey ba egsi fii. Moussa, loo bëgg yaa nga xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Ay wax leen amiin. Sa objectif Yàlla nga dem ba téye ko sa bopp. Yow doy la gun ci yow, réew mi moo la soxla, dañ la soxla ci ay bërëb am déet. Su ñu demee Cambérène la nga fa liggéey ma teg ci sama loxo man ak samay rakk. Kon Yàlla Yàlla guddal sa fan. Mais ñaanal soxna tuuti bu baax, moom rek doy na teg. Xanaa xamoo Haj Babacar ngay wax paparaan léegi, jaayante dafa am solo. Jigéen lu mu mënti liggéey na fexe mu sell rek. Bu sellee léeg-léeg nit romb la yor 4x4 takk ay or, billaay boo xamoon fa mu ko jële, billaay doo ko bëgg. Ay Maxtaar, am nan ku nu mën a roy, ñu nu mën a roy. Roy maam Jaara doy na sëkk. Waxuma la Xadija li Babacar wax ci développement, waxuma la Xadijatu bintu Xuwaylid, waxuma la Sumayya mi jëkk jaay bakkanam ci lislaam. Jigéen yàgg naa jiite ci àddina. Am ne moo tax sa maam nee na ku ci am sa soxna yàq ko, ku am sa doom yar ka. Waaye xam nga guddi jot nga génn dem ci dibiteri ba lekk ba mu neex, ñëw jox sa jabar 400 di nga jëndil fonde, loolu du ngor. Jigéen ñi dëgg la am lu dëgg, waaye solo leen ba yéen tamit. Xaju fi. Waaye jigéen ay daal moom rek moo mën a waat ni kii maa ko jur. Jigéen moom rek moo mën a ñaanal jëkkëram. Aywa, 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 aywa. Kenn rek laa la ci indi ran Seydi Hadji Malick. Foofu rek laay jëlee exemple.
Man du ma dem fenn. Li ne suñu réew doy na sëkk. Maam Diarra, elle avait 33 ans, moo créé li fi nekk lépp. Am de Seydi Hadji Malick ba mu demee Ndar fa la doon jàng. Am de Babacar mu gis waajuru Serigne Babacar Sy. Ba mu ko gisee ñii maa leen di conférence le 24 ci Sorano incha allah. Ñii moom maa leen di conférence le 24 ci Sorano incha allah. Dinaa wax Serigne Hamza mu ñaan ci bu baax. Maam Alaaji Malick, jigéen bu bëgg a baax royal ci ñoom. La ilaha illallah soo koy wax àjjana nga jëm. Ay waay, ñëpp la ilaha illallah. Waay jigéen ñi wax leen. Alay Taala Chérif, yëgoo ni ñëpp ci biir suuf la ñu jëm. Ku ci bàyyiwul jiw booy dee di dem safara. Nuróole ay yére, nuróole ay xol moo ko gën. Ayo, ku sopp Yàlla waxal la ilaha illallah. Waxal. Alay Taala, kenn xamul ndax timis dina la fekkam biir.
Wallahi kenn xamul.
Waaw, maaleykum salaam.
Yaay présidente.
Présidente ANC, Appel national pour la citoyenneté. Woote dëgg di parti bi nga xam ne moom la le président Moussa Sy jiite.
Tey jii lan moo waral tey conférence bi tey?
Waaw, conférence bi mën naa ne bi mooy suñu cinquième édition. Ñu nekk ci mois de Ramadan. Ñëpp xam nag bu ñu nekkee ci weeru koor, comme ñun dañuy am ay activités à tout moment. Yàlla dogal bi pa mu fekk ñu ci biir weeru koor bi. Weeru koor nag mënoo def benn activité boo xam ne bu dul conférence ak social, muy ay ndogu ak yu demee noonu. Yàlla dogal tey conférence bi ñu jàppoon tey date bi le 9, mu nekk suñu cinquième édition. Ñu woote ko fii ci jardin public bu Parcelles Assainies.
Parcelles Assainies. Tey jii mën nañu xam thème bi tey lan la tey?
Thème bi nag mi ngi jëmoon si wàllu jigéen ak taxawaayam ci liggéey, parce que jigéen ñi mën nañoo liggéey trop, mais pour ñu mën ko continuer, mën nañoo sos, mën nañoo tàmbali, mais pour ñu continuer ko, loolu moo nekk seen problème. Moo taxoon tey ñu jëmale thème bi ci wàllu woowu nga xamante ni jigéen ñi dañ ciy nekk toujours te duñ ko appliquer comme niñ ko bëggee. Ñu wax joxoon thème bi oustaz bi, mu nekk thème bu am solo, ñu jox ko oustaz bi pour mu waxtaan ci. Noonu la dem.
Tey jii ci cadre jigéen ñi tey fi mu toll nii, gis nañu tey fan yii jigéen ñi dafa ñu xaw nañu manqué li nga xamante ne mooy solidarité entre ñoom seen biir. Tey lan nga ciy wax tey?
Waaw, ñun nag ANC moom, wax dëgg Yàlla, ñun ñu ngi dund solidarité bu baax a baax. Ñun ñu ngi dund solidarité parce que ki nga xam ne moo ñu jiite muy le président Moussa Sy, ku ko xam-xam ko ci social, ku ko xam-xam ko ci solidarité, mu jàngal ñu loolu, nampatal ñu ci nag ba suñu lépp ci solidarité lañ koy àndee. Lépp lu ñuy def, doo xam ki am lu bëri ak ki xam lu tuuti, ci solidarité la ñuy àndee, ci la ñuy dox, ci la ñuy wax. Suñu lépp tamit dañ ko boole mu nekk benn. Tey moo tax tey lii ñu am tey ñu am ko, ndax ñëpp xam nañ ni le 9 bi seere na seere boo xam ne programme yi bari, ñëpp teg tey ay programme, mais defe naa ne li am fii ci jardin public bi, ah, boo doon wër commune yu bari tey doo ko fa gis, wala ci bâche yu bari doo ko fa gis. Loolu solidarité bi ñu am ci suñu biir moo ñu ko may.
Fan yii passé rek génn nañ ci presse bi, génn nañ benn journal, génn na di tiiñaat seen ancien maire bi Moussa Sy, Di wax ni carrément ba mu fi jógee ba léegi dafa yóbbaale lépp lu jëm ci wàllum jumtukaay, muy siège, muy banc ci mairie bi. Yow lan nga ci àddu en tant que présidente ANC?
Bon. Loolu moom waxu politique la rek, ndax ku xam le maire Moussa Sy, xam ko ci personnalité am, xam ko ci dignité am, xam ko ci am fullaam, am faydaam, xam ak dëggoom, war ngaa xam ne loolu waxu politique la ak waxu yàqkat, ndax ñëpp xam nañ ne mairie bi dañ ko lakkoon mois de mars bii passé 2021. Yàlla dogal ñu ñëwaat 2022, ñu ngi ubbi mois de novembre la ñu ubbi mairie bi. Mairie bi ñun fekk ñu fa sax, pour te dire, chaise. Bu ñu amee conseil municipal dañuy loué ji chaise, bu ñu amee lépp lu ñuy def dañ koy dem uti ci biti ñëw andi ko ci. Ndax nag ñoom ñiy wax loolu tey, ñoom ñoo taxawoon taal mairie Parcelles Assainies. Defe naa yow xam nga ci dara, parce que ñëwoon nga fa, ñëw nga def sa reportage, gis nga ne mairie bi dara desatu fa woon, mur bu baax sax, pour te dire, amu fa. Bi ñu jëmee ci élection yi la monsieur le maire réfectionné waat, peinturaat, defaraat porte yi pour nit ñi am fu ñu dugg, am fu ñu toog. Mais ñun big sax toppuñu fa, big sax toppuñu fa. Suñu siège bi ñu nekk tey, boo demee chaise yi fa nekk dañ koy loué pour teg ko fa bu ñu amee réunion. Te monsieur le maire Moussa Sy nag li mu def ci Parcelle moo ëpp ay chaise. Dayoom ak dignitéem, defe naa ne jomb na di dem di yóbbu ay chaise. Ordinateur sax, pour te dire, amul woon ci mairie bi. Benn ordinateur bi ñu fa bàyyi, xaw ma ñaar, ñun maire, monsieur le maire Moussa Sy moo ko jënd bàyyi ko fa. Moment bi ñu dellusee ci mairie bi di fa liggéey, ñaari ordinateur yooyu lañ doon liggéey. Bi ñuy dem fa lañ ko bàyyi.
Kon loolu maanaam ay waxu yàqkat nga.
Waaw, loolu nag waxu yàqkat la ak waxu kasaw kasaw. Moo tax bi ñu woowee tamit ne nañ ci tontu, ñu ne loolu ñun duñ ci tontu, parce que wax jooju ku ko dégg sax yow dina la defi ree. Parce que ñun ñoo Waaw, dëgg la, mais ñun ñoo mag loolu.
dañ ko def soleil soleil lañ ko def.
Ku xam le maire, xam le président Moussa Sy, xam ne vraiment sori na foofu daal, vraiment sori na foofu. Loolu du jëfam, du façon, du definam.
Ndax pare ngeen pour jàppale maire bi fi nekk bu bees bi actuellement? Si cadre social bi ngeen moom ngeen woote.
Waaw. Waaw, loolu jàppale wuñ ko, Parcelle la ñuy jàppale. Mooy li le président wax léegi, Moussa Sy, ñun Parcelle la ñu am, parce que foo dëkk à l'âge de 3 ans ba tey nga am fi ay sët, defe naa ne kenn du la ko gën a bëgg. Moom le maire ci boppam, ñun ñoo ko gën a bëgg Parcelle, parce que alal Parcelle ñun suñu alal la, ñun ñoo ko moom. Kon du ñu seetaan sax nag mu di ko yàq wala ñu ciy def loo xam ne naka sadul noonu. Ñu nit lépp loo xam ne mën nañ ko ko apporter pour Parcelle jëm kanam, incha Allahu rabbi dinañ ko ko apporter, ndax Parcelle nag ak population Parcelle ñun moom daf ñoo ñor.
Ndax liggéey yi nga xam ne Moussa Sy moom la sumboon, ndax da koy eggale wala?
Waxaat na ko léegi ci biir discours am, bépp liggéey boo xam ne sumboon na ko, pare na pour jàppale ci maire bi, parce que nag moom population Parcelle, li ma lay wax léegi rek, moo ko ñor. Commune Parcelle moo ko ñor, moom Parcelle la bëgg, Parcelle moo ne ci xol bi. Lépp loo xamante ni mën na ko jëlee ci président naw yokk ko le maire Djamil Sané pour Parcelles Assainies gis ci seen bopp, dinañ ko def. Mais defuñu ko pour rien nag, dañ ko def pour askanu Parcelle, dañ ko def ngir suñuy doom, suñuy sët, suñuy yaay, suñuy maam, suñuy papa, ñoom lañ ko defal. Te incha Allahu rabbi ñoom bu ñu amee beneen visage xëy na boo xam ne xëy na entourage am tamit xaw na des tuuti, parce que des fois ñu dugg ci loo xam ne gëm naa ne yàq la, mais ñun duñ leen ci mës a topp, parce que bu ñu leen ci toppee dañuy yàq, te ñun duñu yàq, parce que duñ ko liggéey ba mu egsi fii, andi ko ba mu toll fii mu toll, ñu di ko yàq. Non, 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 te képp ku jug pour yàq ko dinañ jàmmaarloo ak yow.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci.
De 96 d'abord Tete Diédhiou la woon, docteur Mohamed Tete Diédhiou. 2002 Mbaye Ndiaye la woon, 2009 2014 Moussa Sy, 23 janvier 2023 Aboubacar Djamil Sané mooy maire Parcelles. Yàlla loolu la dogal, ñu nangu ko, fas yéene ko jàppale ci liggéey boobu, mu teg ay naal, teg ay liggéey yu raw li ñu teg ñun. Parcelles ñoo ko bokk, fii quartier local la, élection locale la. Dañoo bëgg dëkk bi jëm kanam, bëgguñu mu teg tànk ci ginnaaw. Lu ñu mën a wax ci président Macky Sall pour mu jàppale maire bi fi nekk, dinañ ko wax, dinañ ko dox. Man boo fi nekkee loolu laa doon def, dama doon fëgg di raak pour ñu jàppale ñu pour Parcelles jëm kanam, muy ci Ablaye Wade, muy ci Macky Sall, muy ci Khalifa Sall, muy ci Pape Diop. Man loolu laay wax tey, dañ jàppale ki fi nekk muy Djamil Sané, Parcelles jëm ci kanam, parce que bu jëmee ci kanam suñu intérêt la ñun ñëpp, bu delloo ñun ñëpp ñooy sonn. Élection kenn mënu fi xëccaat élection, kenn mënu fi waat changer maire. Janvier 2027 rek, élection locale 2027. Kon nañ ci jàpp, dëkk bi jëm kanam. Voilà, politique nag dafa am lu mu àndal, da nga koy nangu. Ku falu nga falu ak say nit, loolu ñu ñëpp la. Donc vraiment message boobu laay waxaat waa ANC: jàppale leen maire bi fi nekk, jàppale leen équipe municipale bi fi nekk, Parcelles jëm kanam. Du tere ñu nekk ANC, du tere ñu bokk majorité présidentielle, du tere ñu ànd ak Macky Sall.
Du tere ñu bëgg lu ñu bëgg, du tere ñu am fulla, am fayda. Loolu daal laay wax ñëpp ñu gëm ko. Loolu laa gëm te loolu laay jëfee nag. Kenn mënu ma cee dindi. Keneen ku defee leneen nag, loolu la engagé, mais man loolu laa gëm. Ah vraiment, parce que fekkee ku loo ku gas kii di suul, kii gas kii di suul, duñ dem. Il faut que ñuy gëm Yàlla. Yàlla moo yor mbir yi, ah keneen yoru ko. Yàlla suñu borom mooy dogal. Donc lu mu dogal nañ ko nangu, def ci suñu ñàkk, def ci suñu temps pour suñu gox bi nga xam ne léegi suñuy doom, suñuy jarbaat yi di ñëw, ñoo ñuy wuutu. Ñoom bu ñu ñëwee fekk dëkk bi jëm kanam. Bu ñuy wax tey TER, wax BRT mi ngi ñëw, ay bis yu rafet, ah wax port de Ndayane, wax AIBD, gis nañu nit ñi bëgg nañu développement. Loolu lañ bëgg ci Parcelles Assainies. Donc loolu na ñëpp def loolu seen xol, def ko seen jëf, def ko seen xel. Loolu mooy tax ñu jëm kanam. Su boobaa intérêt personnel du am. Intérêt personnel baaxul, amul njariñ, parce que Yàlla rek moo ñu sàkk te Yàlla moo xam kan lay mujjee, Yàlla moo xam lu muy def. Donc nag Yàlla na doon lu baax, lu jig dëkk bi, jig réew mi. Loolu la ñuy ñaan. Message boobu laa leen bëggoon jàllale. Gërëm leen, sant leen seen taxawaay, gërëm sama xarit Thiam Tastasara. Li des ANC, ñu ngi félicité président Tuuti Mbaye. Seen manifestation bii bokk na ci manifestation yi gën a régulière ci ANC di def. Def nañu ñaari yoon, def nañu congrès, defaat conseil national bi 21 avril bi passé defoon nañ ko. 2020 mbas mi moo taxoon defuñu ko. 2019 def nañ ko. Kon ren boo leen ko defaatee mu mel ni diggante élection locale yi nii, ça veut dire que ay jàmbaar ngeen. Donc si turu président Tuuti Mbaye ak bureau bi yëpp ak ñi ànd ak moom dans les 20 quartiers, cellules yëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Am ngeen siège fële ci unité 17, ubbi naa siège national ca VDN, maa ngi foofu di liggéey ci région yi. ANC am na maire ca Gaabu, ca Bakel. ANC am na ay adjoint au maire, ANC am na ay conseillers municipaux. Coowuñu, bëriwuñu wax, waaye ñu ngi liggéey parce que da ngeen a bëgg politique, ñu bëgg ko, ñu ngi koy def ak suñu xel ak dal. Gëm nañ ni lu bari ñu koy def ci dëkk bi, parti yi fi ak 30 at, 20 at defuñu ko, Yàlla ñu ko séddee. Noonu la ñu fas yéene continuer, yàkkamti wuñu. Dañoo bëgg nag yéen ñu jàppale leen, tàggat leen pour ngeen jël relève bi, ngeen jël relève bi. Loolu nag dafa am solo, mooy ngeen taxaw fi ngeen war a taxaw en tant que jigéen, jeunes yi taxaw fi ñu war a taxaw en tant que jeune, suñu bàyyi ñaanal ñu, gunge ñu. Looloo fi desal ndaw ñi, jigéen ñi, ngeen taxaw. Ñun suñu expérience Yàlla may nañu ko, ñu jox leen ko, ñu gunge leen. Loolu lañ bëgg ñëpp taxawee taxawaay boobu. Jox nañ leen ay feuille de parrainage, na ngeen ci taxaw yéen ñëpp. Fii ak 10 fan bëgg nañu yóbbul madame Aminata Touré suñuy parrainage. Xulawuñu ak kenn, xeexuñu ak kenn, baal nañu àq ñëpp, Yàlla nañu ñëpp baal àq. Jàmm la ñuy woote. Maintenant nag ñun ci lépp lu ñuy def par principe lañ koy def. Fu xuloo am duñ fa dem, fu xeex am duñ fa dem, fu beddi am duñ fa dem. Ñoo moom suñu bopp. Noonu la ñu àndoon ak président sans condition, noonu la ñu fas yéene continuer ànd ci politique bi. Amuñu temps bi, mairie moom weesu nañ ko, député lañ jëm, dinañ ci dem. Bu ñu paree ñu dem présidentielle. Sénégal yëpp c'est nous dans nous. Démocratie il faut ñu saxal ko ci réew mi, ñu suuxat ko ci réew mi. Xujee ak nguur day am, mënul ñàkk. Bu ñu paree Sénégal, loolu mooy suñu fort. Waaye Ibou Seyni wax na ko léegi, suñu mag, suñu kilifa diine yi ñaan réew mi ba mu toll nii, képp ko bëgg a sànq doo yaay sànq, doo ko fekkee. Loolu mu wax ni man loolu mooy sama wax, wax naa ko ci campagne bi yëpp. Képp ku jóg ci réew mi bëgg a dindi li fi maam Cheikh Amadou Bamba def liggéey, li fi maam El Hadj Malick liggéey, li fi Baye Niass liggéey, lu fi waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh def Nimzaat ba Dakar, li fi waa kër Thiénaba Seck def, li fi maam Limaamu def ak Seydina Issa, waa kër Seydou Nourou, waa jàngu bi, kër diine yëpp ci Sénégal, waat naa si Yàlla yow yaay sàmm, doo ko fekkee. Loolu amul wax parce que réew mi lu ko téye foofu la tam bànqaas bi loolu la. Donc ñun nag nañu Yàlla xiir ci loolu,